Xarit bi toog baaxkat bi ah. Di ko ñaanal jàmm ju bëri bëri. Sukaa kii kenn ku rëy la ci réew mi, tubaarkàlla. Yal na ko Yàlla fal cat.
Amin yaa rabbi.
Xam naa ci beneen émission dinaa wax ci moom. Dëgg neexul, maa ngi lay nuyu di la solove ma belle, di la ñaanal jàmm ak gudd fan. Sa projet yi nga entamé yëpp, Yàlla yeggale ko ak jàmm ak salaam. Ba ñu yegg ci sa bés bu gënee jege rek, dinañ ko rëtambal ci télé bi foofa toj. Amaan mbégte bu rëy rëy ak contentement la ñuy am ci émission bu mag bi lee, nee naa la. Ndax fii nee naa la
Réew mi yëngu na.
Réew mi yëngu na sukaa, réew mi yëngu na fi dama koo bàyyi gars yi ndax man fi ñu nii.
Mais yaa ko moom nag, déedéet, wax ko rek.
Non, garaaw, parce que duñu ma fay
ak rëtëmbal, déedéet, waxal loolu rek, réew mi yëngu na.
Naa leen ko bàyyi.
Bien mes mots, loolu moom yaay ko, yaay borom.
Tubaarkàlla, ñëwati nañ ci am solo. Xam nga ni Mbaye, ku xam ne ku nekk xam ne ñu ngi ci vacances. Te ku ne xam ne dañuy wax nawetaan, mun naa ci rëtëmbal sax tubaarkàlla làmb ji ñu jógee tamit, ndax ci supporters yi lañ ñëw tey. Ndax supporters yi ak ñi ma ko sañ a wax, ñi yàq chaise di gaañante ak di lorante. Lu xew?
Sooy Xalil, da nga koy relancer.
Waaw, dama koy relancer.
Ci kujj bi, kujj beneen kujj gi.
Li nga tëmbal, li nga tëmbal du foofu.
Da ngay rëtëmbal rek.
Loolu lañ joxe woon, non?
Ñu ngi ci kujje goo xam ne mooy Wujje googu mooy ku doon dóor kujj kiiwam, mooy ki nga xam ne da doon xeex ak
Xalil, relancer ko rek. Yéen ñi nga xam ne ku leen takkal wujj ngeen yàq kër.
Non, ñun nekkul continuité de. Non, yëguma loolu, nekkul continuité. Sama sujet jox na naa ko tey suba, nekkul continuité. Je suis pas au courant alors, je suis désolée.
Léegi Laajal Babacar li mu tourné rek, laajal régie.
Babacar loo tourné? Je suis pas au courant, xaw ma ne continuité la.
Ñu jox la li Babacar Voilà, léegi da ngay laaj régie, Babacar dinañ la jox li mu tourné après Basé wu foofu.
Voilà.
Ñëwal ñu dem.
Nekkutoon continuité.
Ñu dem régie.
Maaleykum salaam. Khadijatou Ba. Mais man de je pense que loo munti defante yow sa jëkkër biir sa biir néeg di sëy, da nga war a nekk sutura daal, waroo nekk di exposer sa vie privée, say goro, say xarit, say àndandoo, quel que soit sa jëkkër lu mu la munti def, da nga war a muñ parce que sëy jaamu Yàlla la.
Maa ngi yedd xale yu jigéen ñi di sëy. Jamono bi ñu nekk nii, sëy yu bari ñu ngi koy wilimpane si net bi. Du sëy du problème mu net, problème mu sutura la. Nit ki boo jotee sa jëkkër, kenn bañ na cee yëg dara. Mën ngaa toj sa kër te kenn bañ koo yëg, mu nekk secret sa diggante moom. Sutura nag bu génnee ci sëy dootul sëy. Xale yi sëyatuñu, dañuy fontu. Ñun mag ñu jëkk ñi, suñu jëkkër bu amulee kenn du ko xam, bu dee labat feneen kenn du ko xam, bu dee doxaan kenn du ko xam. L'essentiel yow mi nekk sa kër, gérer sa kër, toogal sa kër ba li bu la fekkee sa kër ñu xam. Mais nga dégg sa jëkkër def na nangam rek, nga dem ci internet bi fier sa jëkkër, sa bopp nga weer, weeroo kenn. Jamono ji ñu nekk nag, net bi daa tas kër yi bëree bëree bëri bëri ak sëy yu bëri.
Oui, maaleykum salaam wa rahmatulah. Loolu dëgg la, parce que boo xoolee réew mi léegi, gars yi dañuy wili paanante rek, topp réseaux sociaux yi gaan xam nga, te alors que loolu waroon na mën a ñàkk quoi si diggante nit ak nit, parce que diggante nit ak nit sutura rek moo fa war a am, parce que kenn ku si nekk am na leen looy def bëggoo nit ñi xam ko, te chaque jour yaa ngi sàng sa bopp sutura. Kon donc soo sekkee dara ak nit nag, mu leer na ne kii maanaam boo ko wili paane mooy maanaam yàq nga vie am, war nga ko mën a sàng sutura, parce que loolu mooy àdduna daal, man loolu laa ko gisee.
Maaleykum salaam. Waaw, yaa ngi wax ak doomu xaar Yàlla naturel. Waaw, su ma la déggee dafa mel ni affaire yàq nit ngay wax quoi, yàq nit si wàllu néegu sëy yi. Parce que man dama jàpp ni gis nga sutura doomu aadama, suñu borom bi moo ko njëkk santaane. Mais man dama xamatul ñun ban Sénégal lañ nekk quoi. Sénégal maam Abdou, Sénégal Sëñ Touba, Sénégal Boukounta Ndiassane, ñi nga xamante ne ñoom dañ ñu doon tàggat si siraatal mustaxim. Mais ana nit ñu baax ñooñu quoi si lu ñu doon tàggat. Mais nekk si réseaux sociaux yi, yaakaar ni sénégalais yi léegi pour ñoom réseaux sociaux yi léegi ku ci nekkul rek yow pour yow xam nga li ma la wax, doomu aadama yi dootuñu la bàyyi xel.
Waaleykum salaam. Man maa ngi tudd Bakary Ndiaye. Waaw, lu war a mun a ñàkk la nag, ndax dëkk bi baaxoowul noonu. Waaw, lu war a mun a ñàkk la, mais boo xoolee loolu suñu mbokk jigéen ñi lay ëpp lu ñuy dal. Waaw, mais ci góor ñi la nag si jamono juñ toll nii. Waaw, parce que da ngay xool benn jigéen day am ay moromam bëgg sutura, mais ku góor ki du ko def li mu bëgg ba pare ni ñuy àndee ñoom ñaar li war a seen diggante dëgg moo koy lal si njëkk ba, mais bu ñu sëyee rek day am lu ci nekk. Man maa ngi si sëy, xam naa soxna. Réseaux sociaux bu demee ba demee noonu si góor ñi la nañ jubbanti ko waat, parce que jigéen ñi tamit dañoo mënatuñu muñ. Mais léegi nag boo xoolee souvent góor ñi ñoo am vie familiale, jigéen ñi amatuñ ko. Waaw, kon réseaux sociaux bi tamit mu ngi yóbbu suñu jeunes yi bu baax a baax, bu baax a baax, rawatina mooy de 17 ans jëm suuf, te bu njëkk 23 ans, 25 ans jëm kaw a ko xamoon, mais tey xale bu am 9 ans ba 17 ans moo la mën a jàngal technologie.
En fait dama leen di conseil nañ toog ñu sëy.
Ñu muñ. Man sama problème entre man ak sama jëkkër kenn du ko yëg, sama yaay du ko yëg, sama papa du ko yëg, aduna du ko yëg, internet encore duñ ko yëg.
Ngir Yàlla ak yonante bi, sëy leen ngir Yàlla ak yonante bi te ngeen bàyyi net bi. Net bi da leen di yàqal rek. Sëy daal sutura la laaj. Ñun mag ñu jëkk ñi moom noonu la ñuy sëyee.
War nañu mën a woddu di topp ndey di liggéey si kër yi, di liggéey si kër yi, di jàppale waajur yi. Moo gën da ngay gis léegi kuy togg sax du am li muy togg sax du ko xam, ndax topp TikTok bi day togg naan ko xoolal maa ngi nii, ginaar gaa ngi nii, xam nga ci WhatsApp beeg TikTok bi rek. Parce que ñoom ñaar bu ñëwee ba léegi réew mi kay gaan sutura gaan yombatu fi, wax dëgg fa Yàlla. TikTok bi moom da ngay def tey xëy suba ñu ne la yaa ngi si TikTok bi.
Dof yi ñu ngi ci mbedd bi de di dox, waaye tamit dof yi léeg-léeg ñu ngi sol seen yére, xam nga li ma la wax, nekk ci biir nit ñi. Parce que image u nit dafa war a rafet ba keroog ñu lay yor ci biir bàmmeel.
Waa di ñëw ci li maire bi wax rek que ni sëy leen te Yàlla tax. Sëy bu neexoon kenn ku ci nekk ci ñun, ma njëkkee ko ci sama bopp, bu ñu lay muur yow jigéen duñu la wax muñal. Muñal boobu yaa quelque chose dedans, kaani lem la ak kaani xorom, kaani suukar, autant pour moi. Boo jotee lem ji par A ou B di nga jot suukar si, boo jotee suukar si it na zalika di nga jot kaani gi. Donc damay wax rek ñaax ko ci sama jigéen ñi, sama moromu jigéen ñi, autant pour moi, sëy du fo, sëy jaamu Yàlla la, ndax sëy dafa nekk loo xam ne dafa sacré. Kenn ku ci nekk itam sa vie privée yaa ko moom. Jigéen bu xaawi sa sutura jëkkër, sa bopp nga xaawi. Góor gu xaawi sa sutura jabar itam, sa bopp nga ko def. Ndax jéeg bu dañuy wax mag ñi dañ naan ku ñulug sa jëkkër yàq say doom. Donc na sëy bi gën a rafet, ñu am vie privée, am bàmmeelu biir. Sëy ak tas ñoo ànd, sëy pour éternel. Kenn ku ci nekk boo soñoon fa nga dugg fa ngay ñaan Yàlla dund fa, dee fa ba abadan daay man dappat ba say doom wallu la ak aw la tere la ëllëg. Ndax ku xool sëy mag ñi démb xam ne sutura la woon. Boo ñëwee ci kër fekk paa yi am ñeenti jabar, ma jël exemple suñu kër sama maam Alaaji Ousmane Badiane, Yàlla na xippee àjjana, munoo xam kan mooy aawa ak kan mooy ñaareel, kan mooy ñetteel, munoo xam itam kan moo aye tant que tëdd jotoo wala nga xëy gis maire yi. Donc loolu am na ñu koy def ba tey, du ma ne amut, damay wax ak ñi ma ko sañ a wax. Tey sutura bi amatul, nañu defaraat toogaay yi, suturaal suñu sangi itam, defar suñu sëy yi ngir suñuy doom mun a baax ngir ëllëg a tax. Ndax fi ñu ne nii doom ju baax ami ndey ñëpp lay bëgg a jur, boo bonee kenn du la jur. Parfois itam nga gis ndey sëy ba dee, doom ja ñëw nekk neneen, boppam la koy def, ñu naan ndey jaa ko liggéey, or que ndey ja liggéeyu ko. Nañu defaraat toogaay ci sëy bi ndax sëy dafa sensible. Mbaay réew mi yëngu na.
Macha allah, Bambi, li nga indeeti amatina solo ci li nga xam ne rek moom moo di kujje gi. Donc muy ñoo xam ne comme ni nga ko waxee nga ni vie privée, sa vie privée yaak sa borom kër, du la nga war a toog ci internet bi wala nga toog fenn di ko fa wax, ndax li ngay dund sa biir néegu sëy yow kese yaa ko fay dund, du kenn nga koy wax wala nga toog naan lii ak lii ak lii ak lii. Nit da ngay am sutura ci li nga xam ne rek ci loolu ngay dund.
Yéen daal gàccaa leen jàpp. Gis nga seen wax ji, yéen ñaar ñi waxu leen waxi picc ngeen fi waxaat.
Bàyyi waxu picc.
Dégg nga, yéen ay jigéen dañoo ne ci internet bi toj kër jàmbur, daggate ay saisi jàmbur, toj ay plafond, ngeen ñëw wéyan ko fi naan ay suturaak say kiyeeg internet ak nangam.
Waaye ba ku jigéen ki defee tam dafa am réplique, ku góor ki dafa ñëw defaat ko comme ku góor kooku matut.
Waa déglu rek, waa déglu rek. Kon layaam layaam ji, layaam layaam ji ngeen di bàyyi te wax ak seen moroomu jigéen yi nga xam ni dañ laa takkal wujju, indi la dugal la ci kër gu rafet.
Dama ne ku góor kooku matut ndax góor day mat kilifa. Voilà.
Waaw, wujje waaw.
Ah, kër ga xaalis ko defar, ay du dem rek kii defaru ko de, ñu dugal la fa indi fa sa morom, tax na nga siis iñaan bon agressif, jël pelle di toj ay kooku.
Waaw, da ngeen a siis nag, loolu c'est vrai.
Xam nga ki jël pelle di toj ay vitre, kooku bu jëkk jë ki yoon mu rey ko. Loolu ngeen war a wax te bàyyi seen layam layam ngeen internet, kenn waxu fi internet.
Waa dama ne son bu son bu son bu son bu làmmiñ du lekk morom ba ta ñor.
Wax leen ci wax ji li ngeen nekkee ci réew mi, lànk bañ du ngeen wujje, fu ngeen ko teg, fu ngeen ko teg,
Dama ne yow tey ji nga takk ñaare ay da toj sa kër, nga ñëw takkaat kër ga manka nga comme moom. Un un la.
nga lanaat kër ga.
Ndax ku jigéen ki ba mu tojee tam ku góor ki dafa ñëw répéter la même chose.
Déedéet, tojul de, déedéet, fan la am?
Loolu du wax. Toj na kañ mu jël demal TikTok jaase la jël di gor.
Non, vidéo yi bokkul, loolo vidéo yi bokkul de.
Yow arrêté arrêté bañ a bokk.
Non non, yow da nga xanaa da nga am retard, vidéo yi bokkul de, bokkul, loolu leneen la, bokkul.
Bambi, joxal keneen.
Ñëwal ci wax ji te nga tegul dof yi.
Yow ki yor jaasi ji moom mooy jëkkëru keneen ki nga bëgg a wax, ki doon toj.
Du jëkkëram de, déedéet,
Mooy ki doon tër kee moo nekk jëkkëram.
Loolu ku la ko wax?
Ah, am mën na
du moom de.
Borom jaasi ji moom war nañoo wax xoolaat ay mbiram parce que aussi tamit
cee am dara parce que waxuñu
Chaise royale yu rafet nga jël di ko dagg. Ba pare moom wax na interviewé nañ ko ba mu wax.
kooku li mu def noonu ëpp na.
Te siège yooyu dafa cher de.
Ay royal moom interviewé nañ ko ba mu wax.
léegi lu mu ci wax moom, lu mu ci wax moom, lu mu wax.
Waaw, déedéet, kooku amul solo. Ma ni ci jigéen ñi ngeen ñëw tey, li am solo mooy vidéo bi lëmbe àdduna bi.
Sooyi bu ñu dafa am ak jigéenam.
Waa ki yor peel dugg
Xam nga tey
Waaw, mais point
ci biir kër gi di rajaxe.
déedéet, mais déedéet, déedéet, mais ça déedéet, ça
boobu tamit kenn waru ko pousse parce que sukaa déglu ma déglu ma déglu ma déglu ma sukaa,
Ah déedéet,
déedéet, ça xam nga ah
il faut ngeen déglu nag parce que mënu leen a toog Rita Mbale yàq dëkk bi.
wax dëgg Yàlla. Waaw, yor peel dugg ci kër di toj.
mun
Yéen ñun bi àddina di àddina ba nëga ni jigéen ñi ñoom fi mës a taal góor ñi, benn góor musu fee taal jigéen, musul am.
Peel kay boo ko yoree da ngaa war a gas. Waaw, déedéet, musul am. Dagg ay kii ñooma soo de ñooma,
Yaa ngi dégg? C'est que yéen, c'est que jigéen ñi man, c'est que li seen problème mooy dañoo nanguwut li sunu boroom
yor peel kay gas waaye toj.
jërëjëf.
may góor ñi.
Dëgg-dëgg.
Loolu mooy wax ji.
Yow lan la leen sunu borom jox?
Ñeenti jabar mu am nañ sañ-sañ takk ko.
Pouvoiru ñeenti jabar, pouvoiru ñeenti jabar.
Loolu la góor ñi, loolu la sunu boroom wax.
Mais Sa Ndiogou côté Sa Ndiogou ñoom
Lu tax yéen jigéen ñi ngeen bañ Ñu am ñeenti jabar.
Waaw, loolu kay question bi yéen ñaar Lu tax?
Yéen seen moroomu jigéen ñi ngeen siis.
Mais kii daf yow
C'est que man li ma ci jaaxal mooy jigéen ñi bugguñu jigéen ñi.
Waaw, wax jaa ngi noonu.
Mais déedéet, xam nga tey
Loolu mooy wax ji, Buggu leen seen moroomu jigéen ñi.
Yéen buggu leen jigéen. Buggu leen seen
Fi ngeen di nekk di reetaan ak kii, mais da ngeen a bañante.
Déedéet, xam nga mais fi ma
Yow yaa ngi nii du nuyu xale bu jigéen bi naan da nga koo bëgg, xaw ma lan loof, xaw ma dinañ kii, te bu tey bu ko monsieur Kébé bëggoon a takk nga def ko noonu léegi.
Bu ko Kébé takkoon léegi nga dóor ko yat.
Dem toj kër gi, toj
Noonu nga koy Bëggoo ko.
Mais Sadio
Quand même.
Xam nga li ñuy wax Bëggu leen, yéen seen bopp rek ngeen bëgg, jigéen boppam rek la bëgg.
Dañu waxante dëgg.
Soybu.
Waaye yow, man li ma Bambi laaj du ma ko tontu ci loolu.
Gis nga li Sandiogou di wax.
May ñu.
Li Sandiogou di wax ne jigéen ñi jigéen ñi lu nekk mën nañu ko valider ba mu des ne Yàlla nee
Mbir mi ñun dañoo nekk ay victime.
Doo may
na Yàlla ne non, fi mu siite laay sif.
Déedéet, bàyyi, déedéet, continuer, bàyyi
Waaw.
Yàlla nee na lu nekk mën nañu ko
Waaw.
Bàyyi garaawul.
nangu ba mu des ne Yàlla nee na góor nañu am ñeenti jabar.
Waaw.
Mais reste à savoir ñaata góor nga fi gis ñoo xam ne ba ñuy takk jabar, seeni mbokki jabar dañoo bañoon parce que doole ku góor ki demeewul noonu.
Dëgg la.
Ku jigéen ki teg bakkanam ne ay la yéwén, jikkoom doy na ma, moom laay séyal.
Dëgg la.
Teg tànk teg loxo ba ñu may ko ko ci ngor ak fulla ak fayda ak jom. Mu dem di ko séyal.
Waaw.
Di muñ lu metteeg lu naqari, lu mu am ak lu mu amul, mu toog ci biir kër gi di ko muñal. Léeg-léeg sax kooku ñàkk dépense, ku jigéen ki fecc la fu sërëb. Léeg-léeg facture courant ñëw, ku jigéen ki fecc la fu sërëb. Di ko jàppale ci kër gi ci kaw sutura te kenn yëgul.
Waaw.
Nga ne mbilim laaj rek dégg de sa morom naan la jógal fi waay, góoru beneen benn jabar. Nga dem ne curux ci biir jabar.
Yow toppal
Lépp lu mu la doon muñal dootu ko def.
Toppal fële, waxoo fi dara.
Non, non, non.
Waxoo fi dara.
Dañ ne la
Non, c'est que yow, c'est que yow xoolal.
Même ku jigéen ki bu dee def loolu, même ku jigéen ki bu dee def loolu,
waxoo
Bi bon mooy bi
Caaxaan lay wax
même ku jigéen
bon mooy dégg sa morom di takk rek nga ne damay takk yoroo lu suukar
Li Yàlla maye la ñuy wax mu nekk ci affaire caaxaan.
Mais loolu, mais ku jigéen ki li nga wax
Voilà. Sa jabar di mottali sa dépense ci kër gi, sa jabar a koy def.
Bambi Senghor
Nga ne da ngay dem takki jabar.
Waaye yow xanaa ma beneen exemple.
Bambi Senghor. Bambi Senghor Bambi Senghor, yow am nga droit fecc sa lafu sër, def ci kër gi ba mu
Boo demee ba nekk à l'aise
Dimbali te da nga koy def.
neex, Def ci kër gi ba mu baax.
Waaw.
Mais sëriñ bi Yàlla moo ko autorisé ni ko mas naa wasula sa waru baax.
Léegi la ko war sa diggante yow bu ko matul, nan lay demee takki jabar?
Kan moo la wax ni la matul?
Déedéet.
Matul.
Waa léegi
Bu matoon du def doo mottali.
Sooy bu Xalil, sama maam daan na wax ne jigéen bu mottalee sa dépense, mottali sa kàddu.
Lu mat kenn du ko mottali.
Non, non, loolu mag ñee ko wax.
Écoute-moi.
Mag ñee ko wax rek.
Jigéen bu mottalee sa dépense, mottali sa kàddu.
Mottali na dépense yonent bi
Bu taay ba pare labat ko, jël xaalisam takk ko. Déggoo ma de, ñiy dund charia ñu ngi koy dund ba tey.
Ma ni yaay Xadija Mottali na dépense yonent bi te mottaliwul.
Nonga daara ñiy dund charia.
Nan ngay toogee benn néeg def ci sa aawo dem di takki keneen?
Sooy bu moomul nit ñi nag yow. Sooy bu moomul nit ñi yow tamit nag.
Looy luyee benn néeg?
Eh, mais sooy bu moomul nit ñi
Nan ngay luyee benn néeg def ci sa aawo ak sa njaboot?
Waaw.
Dem ne da ngay takki keneen.
Mën naa nekk, Mën naa nekk.
Foo ko jëmee? Waaye mënul nekk waaye.
Eh, nee nañ seet leen seen wërsëg ci lan?
Ci soxna.
Oustaz, wax nañ ko wala waxuñu ko?
Kay.
Waaw.
Alors yow léegi da nga bëgg a weddi diine yow ak sa gel bu yow liñ
Ma ñëw saa.
Waxi picc la fi wax
doon wax naan imaam lëmbal du ma ko weddi ah. Alors lëmbalkat bu mag nga yow ndekete.
Bambi dinaa ànd ak saa tey. Lu raar la. Fi may àndee ak moom mooy dafa am lu jigéen ñi war a nangu ci seen xol.
Man de waxuma ba tey.
Très bien.
Noppal seen bopp.
War a wax ñëpp.
Dafa am loo xam ne bis bu góor di takki ñaareel wala muy takki ñetteel wala kum ci mën a doon, boo seetloo aawo bi il faut xolam jóg.
Dañ ko accepté wul quoi. Waaw.
Dund nga ko.
Il faut que aawo bi xolam jaxasoo.
Jàmbur mu wax.
Bàyyi ko mu yeggale.
Waaw, man dundu ma ko.
Yow da ngeen maa may man ma wax.
Waaw, lu tax dundu ma ko?
Da ngeen maa may
May leen
Waaye déglu ko mu yeggale.
Yow bàyyi ma yow ngeen soxla soxla ma noonu.
leen ma ñëw. Lu tax dundu ma ko sooy bu góor suy takk ñaareel dafa war a raxas yoon bi ba mu set.
Waaw, bismillah.
Sa jabar bi aaw, jox ko gëdd, waaye du par force da nga ko war a yëgal.
Waaw.
Attention, nit ñi dañuy jaawale ay yëgaleeg ay tàggoo ci biir takk.
Yëgal gi du par
Yow la concerné, yow ndeyu mbi liggéey. Du diine du charia ci ay yëgal ak ay tàggoo. Na ko ñi jàngul xam ni du diine di charia ci ay yëgal ak ay tàggoo. Yow yaay takki soxna. Sooy bu am na loo xam ne bareegul ñu ko def ci Sénégal, mën naa am na. Yàlla dafa ni takk leen ñaar.
Waaw.
Yàlla loolu la ñu wax ne.
Takkandoo.
Kon takkandoo ñaari jabar ci benn bis dafa dagan.
Waaw.
Lan?
Pourtant loolu la ñu Yàlla wax.
Dagan na.
Takk leen ñaari soxna.
Yow moom bul wax.
Ne leen njëkkante leen. Ku yegg a yegg kër ga yaay aaw.
Yéen a ngi dégg. Te yow wax nga ko léegi sax.
Ngeen départ.
Attention, am na nag ndëgg sërëx bu nekk ci aaya bi. Attention Khalil, am na ndëgg sërëx bu nekk ci aaya bi. Mooy dëggal sa wax yow.
Yow bul mer.
Waaw, ñëwal.
Am na ndëgg sërëx bu nekk ci aaya bi.
Waaw.
Yàlla dafa ñu takk leen deux.
Bu ngeen mënee.
Su fekkente ni deux yi doyu leen.
Bul mer yow it nag.
Waaw.
Yàlla ne dolli leen benn muy trois.
Waaw.
Bu fekkente ni trois yi doyu leen. Yàlla ne dolli leen benn muy quatre. Yàlla nee na nag su ngeen demee ba mu leer ni ay tàppet ngeen.
Comme Khalil.
Attanu leen ko.
Du question de tapet.
Doo waxuma yow de.
Khalil Waaye
Yàlla la waxuma yow.
Munoo yor benn néeg dem takk ñaari jabar.
Ma ñëw, ma ñëw. Khalil, maa ngi ñëw.
Xanaa kenn ki ci ëtt bi lay fanaan.
Khalil, maa ngi ñëw.
Où est le problème?
Waa Khalil, Khalil,
Nga luyee benn
Non, ku ayee ñëw ci néeg
li may wax jeexul de.
Barki sëriñ, yow da nga maa
Ma ñëw, ma ñëw sooy Khalil, li may wax jeexul, dama ni Yàlla nee na takk leen ba ñeent.
Waaw.
Su fekkente ni fa in xiftum allaa ta'dilu. Su fekkente ni dem ngeen ba mu leer leen attaloo leen ci yamale leen. Ñaar sax waru la yow.
Jeena.
Yaa may dégg? Su dee mënoon leen a yemal, Yàlla nee na yem leen ci benn. Kon benn la Yàlla Njëkkee ñaar, tudd ñett.
Comme ça ak son yi bu waaw.
Bu fekkee da ngay aye ci ñaareel bi ñëw di nelaw nag, loolu lu ci Yàlla.
Bu ko faale da lay toog.
Loolu beneen domaine la. Loolu beneen domaine Waaw, loolu beneen domaine la.
la quand même, xanaa war na
Peut-être da ngaa nekkul sa jour.
Waaw.
Tu es fatigué, loolu da lay dal. Yow da ngay jóge fi yenn saa yi sonn lool daal dem mooy loolu.
Non, kii benn la, xamagul loolu sax.
Mais comme duggagoo ci ñaareel, mënuma laa tontu dimension coono yi.
Merci.
Moom day xaar. Cour des petits la bokk, bokkul.
Mënu nga koo xam macha Allah. Li leer daal Bambi mooy na jigéen ñi am lu ñu gëm.
Kébé.
Yonent bi nee na lil mar'ati sitraani, jigéen ñaari sutura rek la am. Benn bi bàmmeelam la, na góorgóorlu ba liggéeyal jë liggéey lu mu cay fekk. Keneen ki jëkkëram la. Waaye toj ay seetoo, toj ay télé, toj ay frigo.
Léegi à qui la faute?
yooyu À qui la faute?
Daj ay plafond.
Waaw.
Benn affaire mën na cee am.
Waaw.
Wax nga ko sànq, moo tax bu ñu dégloon toon day neex.
Ana mag ñi doon gunge ndaw ñi démb di leen wax nan lañ war a sëyee.
Yow nee nga sànq Nee nga sànq sa biir wax.
Waaw.
Bu fekkente ni leer na ni yow loo def xorom sax, sa jabar a koy mottali.
Waaw. Dañ koy Nga dem takki keneen.
Neewuñu la bul takki de.
Waaw.
Mais teeyal.
Ah.
Dalal, régler sa situation, communiquer ak sa jabar ba ngeen déggoo ci biir wax.
Loolu lañ la wax oustaz. Diine nga nekk wala sa xalaat?
Dégguma de, dégguma, Diine wax Bu
Non, c'est que damay laaj. Ndax ci diine nga nekk wala ci sa xalaat? Bu dee ci sa xalaat moom bàyyi ñu xalaat.
Non, xalaat bi ñoo ko bokk.
Ëppoo ñu xalaat.
Léegi man oustaz.
Non, xalaat bi ñoo ko bokk. Mais bu dee moom
Waaw, sa diine nga nekk wala ci alxuraan?
Oustaz.
Bu dee diine indil ma aaya bi.
Oustaz déglu.
Diine da laa permettre, déglu ma rek.
Boo Kii.
Yow de yàgg sooy bu nag yéen ñi nga xam ay aawa ngeen yor, noppi leen.
Diine da laa permettre.
Xamoo leen deuxième.
Man bu ñuy wax li ma jaaxal mooy man bu ñuy wax dama naan teg.
Àndal ak yar.
De damaa bëgg moom mu noppi ndax yow xam nga yow da ngaa am ñaari galon, xam nga ci dara.
Mais ñun li ñu am Yàlla ñu ko sant.
Moom buñ kii
Dama ne la oustaz.
Ñun jëfe nañ li ñu Yàlla wax te yow jëfewu leen ko.
May leen ma son yi bu rek leen.
Ñun jëfe nañ li ñu Yàlla wax. Du oustaz lan nga wax léegi? Yàlla nee na bu ngeen mënta yor ngeen fa waahidatan.
Waaw, ngeen
Yàlla ñu ko sant.
Son yi bu may ma cere ji neex na nga ne om nga ko mooñe mun nga fóon nga ne la cere
Ma ni du ngeen fi nekk di toj kër yi ñu leen fi bàyyi.
Amule lu ngeen wax ci mbirum ñaareel ak ñetteel. Benn galon ngeen rek leen.
Waaw, loolu mën Mais loolu
Ñemewu leen seen aaw. Def leen
Yow sa jëkkër ñaata galon la?
aw xas la, aw xas la.
Sa jëkkër ñaata galon la?
Loolu aw xas la. Yow
Sa jëkkër ñaata galon la?
Moussa Kébé mais ñaata la?
Yow sa jëkkër ñaata galon la?
Moussa Kébé mais ñaata la?
May ma.
Waxal.
Waxi ñaareel.
Ma ne moom jëkkëram ñaata galon la?
Man sama jëkkër lu mu ko munti waxal tubaarkàlla macha Allah ki ba jóge Ali Njaxraa Sek.
Waaye man ni la toppal fële.
def na ñaar. Man xam nga yéen oustaz wax na ko léegi kay toj xam nga aaw bu bootul ñaareel loolu yàgg na ci mim réew.
Toj bi ngeen war a bàyyi.
Mënuma koo xeex.
Toj bi ngeen war a bàyyi.
Mënuma koo faj.
Waaw.
Ak aaw yi ba ko sañ wax aaw yaa ngi boot seen rakk yi waaye aaw bu bootul sa rakk ngay Reewaande la.
Da ngeen a da ngeen a iñaan, da ngeen a soxor.
Aaw buy dem ci sëriñ pour tas sa sëyi ñaareel reewaande la. Te nag dama ne la.
Toj kër lañ wax ñun, toj
ca laa nekk toj kër gi. Nee naa la aaw bu fiy toj kër da ngaa yar woo.
Waaye loo ñu contre pourtant ñun loolu lañ wax.
May ma aaw bu fi toj kër yar woo.
Waaw, loolu lañ wax. Ñun loolu lañ wax.
Aaw bu fi nekk di dëddale wax ne sama ñaareel Xoolal ñaar yëpp a yem atte.
Bàyyi dëddale, toj kër lañ wax, toj kër.
Sooy bu may
Loolu amul fotu jëkkër.
Kër. Affaire bi toj kër la peel yi.
Sooy may ma sooy may ma amul autorisation, amul à qui la faute. Faute bi du kenn ku dul jëmm ja koy def. Moo amul yar, amul taalibe.
Waaw.
Gis nga ndab ji lekkatoo te dama ciy xëpp suuf, da ngaa nax sa bopp jaaxaan di tuur ndox.
Waaw.
Gis nga boo sëyul xale yaa ngi mel ni màdd ci mim réew. Dañuy ñëw sëy góor ñi ñun ñoo leen ñoo ëpp góor ñi. Xale yi góor yi dañuy takk ba mu neex.
Da ngeen a bari de, waaw, dëgg la.
Tubaarkàlla góor ñi dañoo war a takk ñaar, takk ñu takk ñeent. Man de billahi wallahi tallaay tele laa toog di wax. Kébé Ndiouga tey bu takkaatoo beneen jeeg barke salaatul fàtte dinaa ko bor rogante ko. Mu ngi nii toog xam na li may wax, tele laa toog. Sama maam ñaareel, sama yaay ñaareel.
Waaw.
Waaye nag aaw bu fi bootul sarak sarak ko toog sa place toogaale place.
Waaw, d'accord, loolu lépp ñun waaw ñun toj gi lañ wax. Toj gi ngeen war a bàyyi.
Bravo.
Waaw, ñun loolu lépp ñun toj gi.
C'est que C'est que li garaaw mooy dafa ànd ci toj.
Ñun ci affaire toj gi, ñun ci toj gi lañ wax. Kii moom bett na ma moom.
Lu ma la bette?
Yow bett nga ma.
Lu ma la bette?
Waaw, yow.
Non, kenn du Bambi.
Kuy wat du jot la woon di nga booti gamb.
Am nañu droit Xalil. Xalil li ma wax dafa leer mun
Man de maa ngi nuyu sama ñaareel Dramé Kañ Socé Mame Makhtar Faris bi.
Mooy sa ñaareel.
Jigéen buy toj.
Laay oustaz su kaa nekk na aaw.
Damaa juum. Maa ngi nuyu sama aawo, maa ngi nuyu sama aawo.
Waaw, daa juum, daa juum, nit day juum.
Dramé Kañ Socé Mame Makhtar Faris bi. Ndax nag Dramé su ma Déedéet, ma
Yow kañ nga nekk aaw?
Waaw, daa juum.
ma ko waxoon tey mu may ma ko ndax moom dina ko nangu de.
Waaw, daa
Tey su ma ko waxoon ni ko aana may ma aawo bi. Daa ma su koy mbaay jëlal.
Yow ni nga ma bettee mooy.
Waaw.
Jigéen xorom si muy def oustaz wax na ko.
Waaw.
Am nga droit génn ci kër gi nga def, mais nekkul lu ñu la sant nga def ko force.
Waaw.
Gis nga Bambi bu dencoon ay milliards.
Waaw.
Su ko neexee mu bàyyi xorom si Moussa Kébé mais moo koy jënd. Su ko neexee.
Waaw.
Waaye tekkiwul nag tekkiwul nag Bambi mi ngi def ak mbaaxam di def ci kër gi di def ci kër gi
Mais jël ko joxe ko. Mi ngi koy def.
Defu ci dara, defu ko dara.
Su Moussa Kébé su Moussa Kébé demee takki mu ni lu tax?
Wóor Yàlla deful dara.
Parce que yow loolu nga bëgg a gëmloo jigéen ñi que yaa ngi def ci kër gi
Ah, déedéet nag,
Waxuma la loolu.
keneen war lan nga wax yow lan nga wax yow lan nga wax da nga ne nit ki da nga ne nit ki fekk mi ngi takk di indi.
Dama la bëgg a wax ne Non, li ma la bëgg a wax mooy am na ñoo xam ne seen jabar
Dafa neex sama
Nga ne ko sama
seen situation moo ëpp doole bu seen borom kër.
Léwal dafa neex, sama dafa neex.
Waaw.
Malgré loolu yëpp am na critère.
Barke salaatu
Yoo xam ne moom la diine wax ne mooy waru gër góor ci jabaram.
Muy lan?
Wodd, dundal, dëkkal, dëkkoo.
Waaw. Waaw.
Léegi nag yooyu am na ay manquement.
Waa léegi fan nga bàyyi?
Déglu ma rek.
Léegi dafa am point boo bàyyi.
Am na ay manquement, mi ngi la koy muñal.
Mani dafa am point boo bàyyi.
Malgré mi ngi la koy muñal yow parce que sa loxo jotu sa ginnaaw.
Voilà.
Sa situation dafa xaw a doy waar.
Xalil, Xalil, Xalil.
Benn néeg nga yor, da ngeen ko loué. Yéen a ngi jaboot.
Xalil.
Yéen a ngi jëm mag. Yow sa xel dara nekku ci lu dul naa dem wuti jabar.
Kii ñaareel lay waaj. Day dóor.
Day
Mais sa xel dara nekku ci lu dul naa dem wuti jabar ba pare continuer di loué.
Waa léegi. Léegi Xalil,
Dóorkat la de.
Man de man man sooy bu tax bëggoo ma wax yow.
léegi léegi Xalil, Xalil. Non, dafa am fenêtre bu mu bàyyi. Dafa am fenêtre boo bàyyi. Góor a nga fi yorul lu suukar baraada, bu demee kër ga mook jabaram dañuy poñse wala dañuy taqale.
Waaw.
Jigéen a nga fële yor teraanga ju dul jeex. Bëgg fu mu jaamoo Yàlla, gis góor googu ni ko damaa bëgg a jaamu ci yow Yàlla. Léegi kooku ndax dañ ñaan ko comme kee matalul bul dugg ci kër.
Bërëm këram ne moom du bàyyi. Dafay continuer. Ndaw si ne ko loolu baaxul, dafa xaraam, charia bugg ko. Falaay Yaa ngi dégg.
Ndaw seet ku ko wax ni ko bi ngi ñëw. Ndaw si ku ko wax ni ko
Non, Déedéet, ñëw fi.
ñëwoon na fi.
Non, Ndaw si ku ko wax ni ko bi ngi ñëw.
Waxuma ko woon.
Ñëwoon na fi, man maa ko
Léegi ndax moom dafay continuer la waaj a wax la moom jigéen ji lay def wala dafay arrêté wala charia la ko
Ndaw si ku ko wax ni ko moo ngi ñëw.
Du arrêté, da koy continuer.
Non.
Ah, da koy continuer.
Waaw.
Waaw,
Loolu moom oustaz moom di xoolal ni nga koy atte ah.
Waaw, ñëwoon na fi.
Waaw.
Non, day génn géew bi rek.
Waaw, déglu ko rek.
Waaw, ñëwoon na fi. C'est très simple, guddul. Li may njëkk a wax mooy Li may njëkk a wax mooy Waaw, dama bëgg ngay déglu, surtout yow.
Sa atte nag na leer. Ñëpp a ngi ne tekk di la dégg. Allez-y.
Boo dégloo rek day neex.
Yow la ñuy déglu.
Mais boo déglu du neex. Li may njëkk a wax mooy diggante jëkkër ak jabar, li ci araam bariwul.
Waaw.
Lu leen neex def leen ko seen biir nekk.
Waaw.
Ba mu des loolu.
Yéen a moom seen bopp, rayante leen fa.
Ba ci carte.
Yéen a xam. Ba mu des daal jigéen bu nekkee ci deretu wasinam, jigéen bu nekkee ci
Jeex na moo tax.
Mais ki nekku ci woon de, da koo dab.
Règle am.
Nekk mu nekk ci biir.
Règle wala
Da koo dab.
Ci au moment bi la ñëw.
ngay sëyee ak moom ci ginnaawam.
Déedéet.
Yii ñoo araam ci jigéen, diggante góor ak jigéen.
Waa, ñëwal ci bii. Oustaz, temps bi dafa jeex. Il faut nga ñëw ci bii.
Saa da ngay am pour noppi. Man maay wax.
Waaw, mais temps bi ma jeex.
Waaw, dama ni.
Waaw.
Waa jeex.
Wasin, Règle.
Waaw, temps bi.
Waaw.
Da koo dab.
Ngay sëyee ci ginnaawam. Looloo xaraam.
Ci biir sëy bi la ko
Leneen li ci des lépp mën naa ne. Question bi Bambi laaj.
Waaw.
Waa ji mi ngi ànd ak soxnaam.
Waaw, sori lool.
Sori lool ci soxnaam. Dema dema dem ba ci biir soxnaam ni ko sama règle déclenché na.
Mun waa ji nekkatul.
Xam nga maa ngi dégg mu naan moom da ngay tarxiis. Charia nee na soo demee ba yëg ko moom wax.